Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Amoureux et amis fidèles de notre chaîne Sunugal 24, salaamaaleykum. Di am mbégte gu dul jeex saa su ne di ànd ak yéen ci xew-xewi jamono yi lee. Tey yu ñu fas yéenee ànd ak yéen ci reportage yu xew-xew yi nga xam ne fan yi ñoo ngi ko nemmeeku ci gox yeeg goxaat yi, muy xale yi nga xam ne dañuy yeewu di leen fekk ñu leen di sànni ci ay teen. Ñu ànd ak yéen dem tuuti jëli ay reportage te ñëwaat. Salaamaaleykum. Yaa ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Lay jaajëfal.
Alhamdulilah.
Ñu gis ni phénomène xale yi ñuy xëy di fekk ñu leen di sànni ci teen bi dafa xaw a bëri, dafa commencé bëri ci dëkk bi. Ñu lay laaj lan moo ci nekkoon sa xalaat.
Ah, mais loolu lu nekkoon sama xalaat mooy que ni que Sénégal du lu bees quoi, loolu yàgg na si. Xëy na affaire dafa tegaloo rek, gars yi yaakaar leneen la, mais loolu yàgg na fi Sénégal. Reyante ñoo bëri Sénégal, ku rey ñu téye ko tëj kaso, bu gannaaw suba mu génne dox ak soxlawam. Lii dafa yàgg Sénégal, du lii kese, am na leneen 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 loo xamante kenn ñemoo wax. Soo waxee ni naan agresseur yaa ngi nii am pagay, nga yor 1000 francs wala 50 francs ñi rey la te du mujjee fenn. Ñu Sénégal dañu xam nan fa la ñu war a taxaw. Lii nii du lu bees quoi, ay teen yàgg nañ ko dégg fu nekk, yàgg nañ ko dégg ay foos day yàgg nañ ko dégg, mais du mujjee fenn. Dama xamul ñun ban pays lañ nekk. Sénégal boo dugg see Sénégal du papier, du leneen, du leneen, da ngay ñëw nii comme ça sans papier. Tey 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 Sénégal war nañ dépasser loolu. Dëkk arabe yi boo fa dugg rek il faut nga am papier. Gambie autant Gambie moo gën xamante ne Sénégal du moromam, mais Gambie boo fa duggee il faut nga am papier. Pourquoi pas Sénégal? Nit ñuy jaxasoo complètement ba kañ? Ku jógee fële boo demee Dakar ville da ngay yéemu ñi fanaan si immeuble yi si biti seen carton yi, mais ñooñu seen doom bu ñu màggee nan la ñuy def? Loolu yëpp dafay jouer si réew. Sénégal dafa développé, mais développement bi nan la développé? Nan du si xaalis, du si jikko, du si leneen. Waaw, soo xoolee même suñu gouvernement bi te ñoo xamante mooy suñu kilifa, suñu toogee ne en tant kilifa yi ñu ngi assemblée tey, ay saagaan yu bon yi, saagante yi bon yi, kenn du comprendre quoi. Ñu lépp ba kañ? Kenn du defal loo xamante ne lu baax ba ñu ne carrément ah sim lii baax na. Affaire connerie kese lañ def te kenn du wax.
Te kenn du wax, waaye ñu gis ne loolu comme bëri na fi. Yow tey boo ñu doon proposer solution, yan solution nga ñu mën a jox pour jeexal fi loolu?
Solution du leneen, man mënuma jël solution, keneen mënu jël solution. Solution état moo koy jël. Soo defee li ni defalal lii, soo defee li ni defalal lii. Mais man sama labo tey su ma noon kaama sama solution baa ngi nii, mais loolu wax bu yàqu la rek. Solution yëpp état la, moom lañ dénk, moom lañ def lépp. Lu bon ak lu baax yëpp moom moo ko war a régler.
Ñu ngi lay jaajëfal, di am contentement bu baax ci nangu bi nga nangu ñu dékk la suñu micro xalaat.
Loolu man si sama gis-gis, parents yi ñoo xaw a sàggan rek, parce que sa doom boo ko amee, franchement war nga xam su mu nekk xale, war nga ko surveiller bu baax ba fépp fu muy dem war nga ko mën a xam. Mais parents yi léegi talatuñu seen doom yi, bu ñu xëyee ñu ngi seen yeneen. Su ko defee xale yi dañuy génn, ay xale lañ, bu ñu génnee mën nañ dajeeg ñoo xamante ne mooy loolu, ñu jël leen. Man daal parents yi daal laa ko jiiñ, waaw, parents yi laa ko jiiñ, parce que ñoom ñoo xaw a sàggan quoi, waaw.
Parents yi nga koy ji, ñoom ñoo xaw a sàggan. Dañ lay laaj, yow boo bëggoon tey loolu mu jeex ci réew mi, ana lan nga ñuy xelal?
Éducation bu baax rek. Loolu moom pour mu jeex si réew mi, il faut que ku ne yar sa doom. Ku nekk sa doom bu jàngee su xam nga heure bi mu wàcc, bu wàccee mu ñëw si kër gi. Xale moom mënul ñàkk bañ a fo, mais buy fo mu yem ci koñ bi. Ah, mais maanaam vigilance bi ñu ci war a def moo des lu bëree baree bëri. Vigilance bi loolu pour mu jeex, état am na ci part de responsabilité, mais parents yi am na part de responsabilité, waaw, parce que état mënul yar, parents yi ñooy yar. Peut-être état da lay tegal ay stratégie Nooy mën a yaree sa doom rek, mais parents yi ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, xam ne ñii seen i doom lañu, ëllëg ñoom la ñu war a jariñ. Parents yi daal, bu ku nekkoon jël sa responsabilité say doom, yaakaar naa ne loolu lépp dina wàññeeku bokk si li ma gis.
Waaw, ñu ngi am mbégte kontaante bu baax ci nangu bi nga nangu ñu dékk la suñu micro, ñoo ngi lay jaajëfal.
Sama doom, man loolu rafetlu wu ma ko. Wujje soo ko rafetalee rek mu rafet. Xale muuminu Yàlla la. Nit ki mën nga wujje leneen, waaye pas jël doom di ko dugal ci teen di ko rey te yow nga am sa doom. Rafetlu wu ma ko moom. Lu ñaaw la. Def na lu ñaaw. Def na lu ñaaw ndax xale muuminu Yàlla la. Ndax nit ki àddina bi dafa jeex ba pare, looy def na doon lu rafet. Rafetlu wu ma ko, metti na fa metti yam. Ndax doom ni mu neexee ci xol, nga jël sa doom dugal ko ci biir teen rey ko, dafa metti. Ñaaw na lool li ñu def, ñaaw na lool, rafetlu wu ma loolu.
Waaw. Ñu ñaan comme ñuy def ñaawteef boobu, boo bëggoon tey mu jeex fi, ana lan ngay yan daan la ñu mën a teg ci seen kaw?
Giiru dund. Xam nga du ñu jël doom ji di ko doomam di ko rey, duñ ko fayantoo, waaye tëj leen seen giiru dund. Man noonu laa ko gisee, ndax bu ëllëgee keneen du def lu bon. Tëj leen seen giiru dund parce que li ñu def dafa ñaaw. Wujje bokk wërsëg rek la. Nit ki da ngay rafetal àddina, àddina dañ koy rafetal. Nit bu la defee lu bon sax bul fayu. Li ñu def dafa ñaaw, mënoon nañ koo defee neneen ca biir kër ga seen diggante, waaye pas jël xale bi di ko rey. Rafetlu wu ma ko. Te kenn ku ne ku sukk jur doom rek am nga ci lu la metti, sa xol nee ko boo ko xalaatee rek jooy, ndax dafa metti, doom dafa neex, dafa sax ci xol. Jërëjëf.
Merci beaucoup mère, ñu ngi jaajëfal.
Waaw, xëy na ñuy def loolu dañoo seen xel moo toll foofu, mais ak doom ni mu sacré, bu la ko Yàlla mayee war nga see xalaat leneen lu dul def si teen. Te nit ñi maanaam éducation de base bi moom manqué quoi, éducation de base bi, ndax nit boo ko yaree si diineem, muy l'islam di chrétien, am na yoo xam ne war na ko kii, parce que yenn yi crime la, crime la. Te loolu maa ngi lancé waale benn appel pour état bi ñu jël si ay kii quoi, ay mesures yu xaw a sévère, ndax ku rey nit moom wax dëgg Yàlla si yoon dañ laa war a rey, surtout ment xale nga xam ne moom indiwul boppam, indiwul boppam moom, maanaam problème bi amu si benn responsabilité, responsabilité yi si parents yi la. Yow boo demee ba nga xam ne mënoo téye sa doom, mais am na ñu bëgg doom. Dëkk bi am na ñoo xam ne sëy nañ ay ñaata at mënuñoo am doom. Boo leen joxee doom, même bu ñu boo leen ko kiiwee sax jox leen ko noonu, yow dootoo leen gisati, ñoom dinañ gàddu responsabilité bi, téye ko, yar ko, adopté ko, jox ko seen sant, jox ko tur bu leen neex. Mais tout sauf crime moom, boo demee ba nga xam ne yow fii loolu mooy sës, mais orphelinat yaa ngi fi ak ñoo xam ne ay famille d'accueil, wala nga teg ko si benn buntu kër sax au moins moo gën quoi. Mais crime moom loolu moom sa xel wala ko xalaat sax ndax du solution.
Ñu ngi lay jaajëfal di kontaan tamit ci nangu bi nga nangu ñu teewlu suñu micro bi.
Waaw, ñu ngi leen
Ah, yéeme na loolu, ndaw si doy na waar, ndax dañoo nekk ci mujjum jamono nag, lu nekk ngi la ñuy dis ci àdduna. Mais Sénégal nañu xam ne bakkan dafa fort, te Yàlla mi sàkk bakkan jox la ko du ay caaxaan. Kon sa doom boo ko mënul yor, yóbbu ko ci fi ñuy téewee gone yi moo gën ngay sànni wala ay rey. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom war nañ ci seetaat, jël ci ay matukaay bu baax daal. Waaw, ndax loolu moom du lu baax daal, wax dëgg fa Yàlla moom. Mais maam nañ gën a bàyyiwaat suñu xel te delloo suñu xel ci Yàlla tamit aussi, gën a waat bàyyiwaat xel bu baax, ndax àdduna moom maanaam Yàlla sàq mi bakkan jox la ko du ay caaxaan nga war koo rey. Kon Sénégal daal nañ ci gën a bàyyiwaat xel, rey bi bari na, bakkan yi ñuy faatu bari na. Kon daal nañ gën a delloowaat xel beeg lépp ci Yàlla, gën a jaamuwaat Yàlla, gën a sàmmaat xale yi, ndax xale maanaam mooy doon mag ëllëg. Kon nañ gën a sàmmaat xale yi parce que ay avenir ëllëg, gën cee wastuwaat àq daal.
Gën cee wastuwaat àq. Tey ñu lay laaj ne phénomène boobu noonu boo bëggoon tey mu jeex fi, ana lan nga ñuy wax, ban conseil nga xam ne moom nga war a mën a jox ñi lay seetaan rek pour ñu utiliser ko, wala benn solution boo xam ne mën nga ñu koo proposer aussi?
Ah, man de moom sama xalaat leen képp la, maanaam képp koo xam ne daal jur nga doom, mënoo ci moom lu bari, maanaam sa loxo jotu sa ginnaaw ngir mën koo yor avenir am pour mu nekk des bonnes conditions, fexeel nga yóbbu ko ci koo xam ne mu leer na dina mën a jàppale, wala nga yóbbu ko ci lu ci mel ni orphelinat yi xeet yooyu ñu teel ko, parce que ñooñu maanaam Sénégal lañ fi nekkal aussi quand même. Am na ñoo xam ne yor nañ, mën nañ yor ay xale, mais moo gën ko ñuy rey daal. Man daal loolu laa di son mooy solution bi.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal di am kontaan te ci nangu bi nga nangu ñu dékk la suñu micro.
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu bokk.
Loolu daal man ni ma ko gisee rek, pour man dañoo gàtt xel te wow xol, ndax xam nga nit moom sax sudul sa doom, sudul sa doom mujj sax waroo ko yéene rey, ko xamul sax waroo ko yéene rey, astama Sa doom wujj wala ko sukk jur, loolu moom man ci gàtt xel rek laa ko teg ak ñàkk xam àddina, wala fekk xamuñu fu Yàlla féete. Te xam nga yeneen soo koy def, soo xamee fu Yàlla féete dina am loo xam doo ko def, ndax dangay xalaat Yàlla. Waaye nit ñi instant fi ñu toll dañuy defee suñu deyee comme ay xar yu ñu sànni, bu fekk demewul noonu. Nit ki day xool diggante ak Yàlla mu di ko def te muy rafetal, ndax wujje du dara ba ko wërsëg dong. Man mi sama yaay da doon wujje, ci kër gu mag laa juddoo, amaguma wujje, waaye su ma ko amoon tam dama koy rafetal. Ma gis sama yaay ñëw, suñu ma waxul loon dëj ay wujje nag du ma ko xam. Xamuñu woon ñi kii jur ak ñi sama papa ñeenti jabar la yoon, waaye mosuma xam ku ci yaay. Xam ñun ñëpp dañ doon, sama yaay dañ doon ànd di waxtaan, di foo, di ree, di niroo ay yére, di waxtaan. Ci kër gu mag la moo tax si suma paree sama lekk ñëpp lay bëgg nañ suba ñu lekk, ndax loolu du dara. Dañoo gàtt xel rek te xamuñu. Suñu xamoon duñ ko defee nii. Man daal duma rafet ci loolu. Man moom loolu moo wax dëgg Yàlla xalaatu moom ndax mun naa nekk ci àddina bi, waaye àddina bi léegi moom lu waaye nekk rek def, waaye war na delluwaat suñu borom, ndax lii moom xam na xëy na fekk njuumte la. War nañu delluwaat suñu borom daal, ñu fóotaat suñu bopp, ndax lii yëpp yi ñu fiy tegg léegi du loolu leneen ak ñeneen, dafa ñaaw ci dëkk Sénégal bi nga xam ne muy di dëkku diine. War na am fu dul fii sax, waaye ñoom lu ñu kii rek Sénégal daal léegi li fi xew lépp kenn mënu koo wax. Ñooñu daal man wax dëgg Yàlla gàtt xel laa leen ak ñàkk xam Yàlla. Gàtt xel defe ne daal àddina rek mooy xër ci àddina du xër de, àddina day dem. Fii du kër de, fale mooy kër ga, waaye nag fii ngay liggéeyal kër boobu, kër bi nu jëm fii du kër, dañ fi jaar rek yàgg. Ñaan nañ fi yàgg nag, ñaan nañ nag Yàlla yàgga fi, te suñ fi yàggee tam suñuy dem tam fekkal lu ci lu neex suñu borom la ñu demee. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ku xëy daal bu yeboo fa àndal nga ne ko baal ma ak mënta woon sa doom ak dëkkandoo ak ñi nga àndal marché ñi koo gis seen nekk ko nga ne ko baal ma ak ngeen yéenante jàmm, seen xol yu rafet. Su ko defee Yàlla diñuy may ñuy am. Man mi di saa yu ma jullee dama naan sama njaboot ak njaboot jullit Yàlla ñu bëgg a def lu baax, yal neen Yàlla may ñu def lu baax, ñu mënul def lu baax, yal neen Yàlla wëlbati ko ñu def lu baax. Mooy sama ñaan. Su ma sañoon jullit Yàlla yow noonu ku ne tam noonu ngay def, koo jur ak koo jurul, xamoo kan mooy jëriñ, nga xool delluwaat ci sa borom di def lu rafet. Man loolu laa leen di ñaax daal, man delluwaat ci Yàlla. Man loolu laa am ci lu ma ciy wax.
Léegi ñu lay laaj tey ji, boo bëggoon loolu ñu jeexal ko fi, ana lan nga ñu mën a wax pour ñu teg ko ci? Boo bëggoon tey loolu mu jeex fi, ana lan nga ñu mën a wax?
Ah, xanaa ku def loolu ñu tëj la. Man loolu laa ci xam. Man tam ñu tëj la rek giiru dund, ndax lii tam comme que dañu ne lii war a dañu ne lii ne makk mënu fee ne nga tëj, ñu tëj la giiru dund rek. Man laa ci xam, ndax suñ ko deful tam lii affaire bi day gën a yokku rek di dem, te suñu sañoon es bi dañ koy arrêté, dootul am. Yëf yu ñaaw yi ñuy def ci Sénégal, suñu sañoon dootul am, ñu delluwaat ci Yàlla. Loolu laa bëgg.
Maa ngi leen di nuyu avant tout, di rafetlu seen teewaay bi fii nii. Loolu daal ak nu mu munti demee daal, je trouve que c'est un phénomène à bannir quoi, vraiment. Ak fi ñu toll nii tey si réew mi nii, loolu waru fi mun a am quoi, parce que quoi qu'il en soit, nit ak noo munti noo doon, nga doon góor wala nga doon jigéen, il va falloir tout simplement que tu assumes tes responsabilités. Doom alal Yàlla la. Nit bugg na doom ba sonn, xëy ci àdduna ba xëy dem amul doom. Kon nag bu la ci Yàlla joxe benn ngal la def ci lu war quoi. Situation mu métti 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 métti, am na loo xamante ni waroo fo egg, parce que moom tout temps que boobu noonu moom laajul woon ñëw si àdduna, comprendre nga? Kon nag yow ak situation lu mu compliqué compliqué, war nga ko mën a respecté, yaa ngi dégg, nga teg ko si condition yu baax. Problème du ñàkk, mais problème bu mu mënti rek mun nga ñaan wàllu nit ñi. Il y a des associations ici yoo xamante ni dañuy toppatoo ay tout tànk ak leneen, yaa ngi dégg. Soo ci wasloo ak Yàlla dina la mën a jàppale nga mën a yar sa doom si ay conditions yu baax. Mais jur doom di sànni moom, c'est la dernière des choses vraiment. Loolu moom franchement parler, ak koo munti doon ak situation bu mu munti précaire précaire précaire, loolu c'est à bannir quoi, vraiment. Loolu nit ñi tollatuñu foofu sax.
Nit ñi tollooguñ foofu. Kon tey boo bëggoon ñu jeexal ko fi, lan nga ñuy wax?
Waaw, mais boo ñu bëggoon ñu jeexal ko fii, je vais commencer par les autorités quoi, yaa ngi dégg, des punitions sévères à ceux qui le font, parce que tamit dafa am loo xamante ni Sénégal ñu ngi koy baaxoo quoi, maslaa bi moo bëri fii.
Ni da ngay def dara, dara du la ci fekk, ñu tëj la fii, ñu ñaanal la njëkk wala ñu kii gracier la nga génn, comprendre nga? Te loolu noonu muumin la quoi. Rey bakkan moom, ku rey bakkan ku ne dafa am lu la ci war a fekk. Les punitions doivent être sévères. Loolu nag nguur bi moo war a jël ay responsabilités am. Loolu kese la. Nit ñi tamit en tant que tel, ñoom dañu war a mature quoi, parce que am na loo xamante ni baaxul quoi, baaxul si réew sax. Yow nit nga dem ngay def li ngay def ba pare boo am ci doom, comprendre nga, nga dem nga sànni ko wala leneen, même donte sax waajuram nangu ko reconnaître wala nga nekk si benn situation bu précaire, warul mën a tax nga jëf-jëf jooju. Non, non, loolu moom vraiment je le condamne avec la dernière énergie qui m'est allouée quoi. C'est pas normal. Léegi nag nguur gi na jël ay responsabilités am, parce que am na loo xamante ni nguur gi rek moo ko war a jeexal fii. Punition yi ñoo war a sévère quoi, comprendre nga? Ñu jël si ay motuwaay yu mot sëkk, képp ku ko def am lu la ci fekk. Yaa ngi dégg? Loolu bu ñu ko nit ñi xamee rek, ñoo xamee ni lii ba ma ko defee lii moo ma ci fekk rek, am na ci loo xamante duñ ci egg, parce qu'il y a beaucoup de laisser-aller dans ce pays là il y a beaucoup de laisser-aller, comprendre nga? Punitions yi ne sont pas sévères, mais nos autorités elles tergiversent sur certains sujets, mais c'est pas normal quoi, vraiment. Loolu lay wax ji.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Benn bis ba dikk dala bëgg a gaañ, nga am doom, Yàlla jox la doom, nga wëlbati ko di ko sànni sa morom ci cib teen, kooku ñaaw na. Ah waaye lu waay def sa bopp, bu ñu yeggee ba foofu, ah lu waay def rek sa bopp. Waaye kenn kuy def daal war def lu rafet, lu rafet ëpp solo, ndax boo defee lu rafet nit ki, lu rafet loola day wëlbatikuwaat ngeen bokk ko. Kon def lu rafet rek moo gën. Kon yal na nu Yàlla defal jàmm te defal na lu rafet, ndax lii man damaa xamul lan la. Ndax yow sa jëmmi bopp boo amul sa morom li mu am, da ngay ñaan Yàlla mu may la ko, waaye bul ko iñaane bi di ko fab di ko sànni ci teen, loolu rafetul. Ah xëy na la xelam moo toll noonu na sax du lu mu bëgg, xëy na xelam a di toll rek. Waaye yal na nu Yàlla defal jàmm daal, ba kenn ku ne xel yi daal Yàlla delloosi ko daal bu baax. Da nga yéene sa bopp, da nga yéene ko sa morom, mooy li gën, mooy li rafet. Yàlla nu ca Yàlla xiir. Waaw, loolu de laa ci xam, xaw ma ci leneen.
Waaw, jërëjëf. Merci beaucoup.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.